Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo di seen avocat, yéen moodu moodu yi, yéen immigré yi, yéen wutikat yi, yéen faatu faatu yi, yéen ñi am jom, yéen ñi am ngor, yéen ñi nga xam ne tëlu leen a xuloo mbiccoo mballoo, yéen ñi nga xam yéen a yanu nattu yi, yéen ñi nga xam yéen ay fajkati gàccey Sénégal, yéen ñi nga xam ne buumi gor moo laxasu ci yéen, yéen ñi nga xamante ni mënu leen a yappar yappari ci ginnaaw doomu aadama, yéen ñi nga xam ne mënu leen a cogg wala siiru, yéen ñi nga xamante ni wekk seenu ñaq moom ngeen gëm, yéen ñi nga xamante ni li ëpp ci seenu dund soxla su dugg seen nopp ngeen faj ko. Man di yéen lay waxal. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen baal, di sàkku ci seen ñant, di leen ñaanal. Baye Mbacke Madina Lo di leen ndokkeel, di leen massaw. Wa bataqi fii ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya. Nga xool sunu àddina bi ni ko sénégalais di salfaañe, nga xool sénégalais ni ñuy muucoo àddina, ni ñuy yàqe àddina, ni ñuy sabote àddina. Nga xool sénégalais ni muy def di teg di teggi, di joxe mbettaange, yore jikkoy kàkkatar. Nga xool sénégalais yàq yàq ni mu ko mënee 14 fan seen réew mi ci élection 3 milliards ñu teg ko ci taabal ji, pasar pasaree ko wàññi ko jóotu. Waaw, ngeen xool nag seen réew mi, lenn moom war ngeen ko yërndu di ko déglu te jàpp ko, ndax xam-xam ba xam-xam jeex, xam sa réew day farata, xam sa réew day jaamu Yàlla. Li ngay war a njëkk a xam ci sa réew mooy ku ñu dogal tubéy ngemb laa ngay xaar, ku ñu yëkkati ba ñëpp seen la danañ la daaneel. Loolu moom na ngeen ko xam. Réew mi gën a dansé ci àddina Sénégal ca la bokk. Ku ñu dogal tubéy ngemb laa ngi lay xaar, ku ñu yëkkati ba ca kaw danañ la pàdd nga daanu. Boo dee wër jikkoy kàkkatar Sénégal nga koy fekk. Soo dee wër askan woo xam ñi ëpp ci askan wi intérêt personnel la ñuy topp, Sénégal nga koy fekk. Bëgguñu kenn, bañuñu kenn. Ku ñu mën a bëgg bis day ñëw ñu pàdd la nga daanu. Ku ñu mën a bañ di la yuuxoo ko di la takkale po takka saboote, bis day ñëw ñu aj la ca kaw ne la yaanu doy. Réew a ngi moo xam boo dee uude ñu saboote sa uude, ngay defar ay fourne ñu saboote say fourne, nga taxaw ci télé bi di def tës ñu lay saboote, ngay def xalaas, ngay def wareef, ngay def ñu di la saboote di la wër. Boo demee de mënuñu laa daaneel, ñu yëkkati la. Xam leen seen réew mi, réew mu danger ngi nii, réew mu naqaree yegg, réew mu man ab néew, néew dong lañ gëm. Li ñu mën a defal ab néew mënuñu koo defal kenn, maanaam ki faatu. Waaye booy dund loo nekk ñu saboote la ci, ngay nekk sëfoor ñu lay saboote ak xeeb sa sëfoor, ngay segg kafe di jaay ñu xeeb sa segg kafe, nga wàcc leen fi dem bitim réew ñu ne ab muudu muudu la, nga wàcc leen fi dem ba tekki ami kayit bëgg a yóbbu sa soxna ñu la du dem, bëgg a yóbbu sa doom ñu la du dem, nga bëgg leen a def ci xam-xam ñu la da ngay yàq say doom, nga bàndoone leen ñu ne pat ba ëllëgee ñu ne moom kat ba mu amee amu doon soxal ci ay doomam. Réew a ngi moo xam ne ni ma ko xamee man Baye Mbacke, ni ma xamee réew mi, su ngeen ko xamee woon réew mi da ngeen def très attention. La ngeen di njëkk a def attention rek mooy moytoo perte. Giñ naa ci Rasulullah, yéen sama mbokki tukkikat yi, barke Cheikh Soy bu Mbacke, bu ngeen sàggane ba perte, ku ngeen yaakaar ne dana leen safoo, kooku moo leen di gën a weddi. Ku lijjanti ba perte duutuñu def dara yëgal la ko, dara duutuñu ko defati di la ca boole. Giñ na ci Rasulullahi, àll bi ngeen nekk vocaloo vocal da ngeen ko jot, laajoo laaj danañ leen laaj, di leen yëgal, di leen daggale sas, di leen taalibewoo, di leen magoo, di leen rakkoo, di leen doomoo, di leen nijaayoo, di leen di leen di leen. Giñ naa ci Rasulullah, bulletin salaire bee tax wala donne-moi l'argent gi ngay wax sa poos li ci nekk tax. Waaye ku ci testé def test ñëw Sénégal war a ñëw 3 weer, nga ñëw 10 fan yu njëkk nga déclaré malade, ci ngay xam askanu Sénégal ñooy ñan.
10 fan yi wala 20 fan yi wala un mois yi nga dikk nga déclaré malade tëdd di regajoo ko xulli say bët ko wonk ko basar basar, nga test ko. Moodu moodu bu ko def da nga xam ne Sénégal giñ naa ci xaadim rasulullahi ni ñuy jaamoo bànneex, ni ñu gëme xaalis, ni ñuy toppe intérêt personnel, da nga ci xamal sa bopp loo xamante nii kenn du la ko wax. Wa illaa soo ñëwee ba def 10 fan nga takk sab saagee wane ne yaa ngi jëm lu Thiès, wane ne yaa ngi dellu. Soo nee bam 2 fan ne dañ maa refourlé, boo dikkee nga xool ci rëddu kër gi nga ne Yàlla de daa dikk ak dogal, man de jéem na ma dama doon dellu ndax 10 fan rek laa fa waroon a def, waaye dañ maa retourné. Fekk da nga doon nuyu ci Thiès rek. Bis boobu ngay commencé gis ay kanam yoo xamante nii ak i gaaruwaale ak xëy duñ la nuyu ak lekk wacc la ak deesatu la laaj sa yére pour fóotal la ak lu xewati deesatu la ca boole ak commencé nag naan xamoon nañ ko. Mbokk yi, réew mu danger ngi nii, bëgguñu kenn, bañuñu kenn, dañoo gëm te li ñu gëm gëmuwut mooy li ñu gëm mooy xaalis lañ gëm, xaalis lañ gëm. Ku leen ko mën a jox ñu ànd ak yow, ku leen ko mënta jox duut ñu ànd ak yow. Gëmuñu dara, xaalis lañ gëm. Te xaalis boobu kat nee nañ kenn du ko liggéey, dee su koy làqarte. Loolu tax soo ko liggéeyee ba jox leen ko ñu yàq ko. Réew mu gën a mën a bàttale ci kaw suuf mi ngi nii, réew moo xamee ne da ngay tardé 1960 ba nëgë ni tardé, continuer di tardé. Réew moo xam loo am yemale ko ci ak takk ni xew, réew moo xam loo am yemale ko ci céetal ni xew, réew moo xam da nga gëm ngénteel taaw. Te lan mooy ngénteel taaw? Loolu laaj taa ko. Yonent bi taaw la, yonent yi kan moo ci nekk taaw ak ka ñoo gëm taaw? Cheikh Ahmadou Bamba du taaw di, Cheikh Ahmadou Bamba du taaw, sëñ Modou Moussa du taaw. Ah, seetal loolu, sëñ Modou Bousso Dieng du taaw, sëñ Abdou Karim a ko mag. Kilifa yu bari soo yegg ñoom dañ naan ah diw kay du taaw. Waaw, ndax Seydi Babacar Sy mooy taaw? Déedéet, sëñ Moustapha Sy Jamil mi tëdd Faas. Waaw, est-ce que sëñ Moustapha Sy Moustapha Al Maktoum est-ce que mooy taaw? Déedéet, taawam sëñ Mansour. Ah, xoolal loolu ak fi ñu teg taaw di ci rey suñ bopp. Yeewu leen, gën leen a yeew, moytu leen, gën leen a moytu, liggéey leen, gën leen a liggéey, téye leen li ngeen yor di ca def farat. Te ngeen xam ne ñoo ngi jëm ci seekal boo xamante ni sikk may lakkandoo, ñoo ngi jëm ci jamono boo xamante ni ñi réer, ñi xamul dara réer la ñuy jiital. Musiba ngoog, jiital ku xamut, jiital ku amul lu suukar màdd nga jël ko jiital ko, problème a ngoog, fa lañ jëm. Jiital koo xamante ni dafa lebi ba am xaalis dikk di ko foye, ci lañ nekk. Jiital koo xamante ni ci pax ma mu jëm dana ci yóbbaale ñu bari. Jiital koo xam bu la jekkoo sa ngor gi nga amoon a kës néew naaw lay def. Jiital koo xam bu la korompe ba duutoo waxati, ci lañ toll de. Yàlla nanu ci Yàlla musal. Téye leen seen dignité. Yéen sama mbokki tukkee, la ma leen daan wax waxati leen ko. Téye leen seen këyit yi, téye leen foofu seen teraanga nekk, téye leen foofu nga xam ne justice dafa am, téye leen fi ngeen xamante ni ak yelleef dañ la koy jox duñ ko wax, dañ la koy jox duñ la ko wax. Téye leen réew mi nga xamante ni boo fa nekkee da ngay tedd ba dugg bàmmeel. Te ngeen moytu réew mi nga xam boo fi nekkee da ngay torox ba dugg bàmmeel. Bis buñ déggee ne nag dee na, ñépp riir daw dikk tiim néew bi di ratatati. Yàlla na ma Yàlla musal ci kuy tiimum néew di ratatati. Nuyooti naa leen, santati naa leen, gërëmati naa leen. Bisogno fare molto, molto, molto attenti, va bene? Arrivederci.